Gisoon naa ne war nañu mën a accélérer l'alphabétisation universelle en utilisant les technologies de l'information et de la communication.
Technologies.
À l'époque, da ngay jógee Kanel dem ba Ndar pour wuti kayitu juddu wala pour wuti certificat de je sais pas quoi.
Kayitu juddu.
Ba léegi si sax.
Ah non, ba léegi mu ngi am.
Ba léegi mu ngi am.
Ba léegi mu ngi am.
Donc man jàpp naa ne su ma doon président de la République, damay faciliter yooyu ba nga xam ne wa illaa nga mën koo am sa kër, wala boo génnee am na benn
Espace yoo xamante ni.
espace bu nekk ci quartier bi. Da ngay dem, amul sax rang, amul dara, da ngay ñëw di taper sa affaire li nga soxla. Bu dee da nga war a joxe 100 francs wala 200, nga dugal affaire bi, di jox la sa kayit, nga dem sa yoon.
Exactement, si si.
Le vol de bétail. Xam nga Sénégal li ñu fi sàcc ci jur. Wuu, Dafa bare, dafa bare, dafa bare.
Dafa bëri. Sur trop sax.
Alors te gars yi, bon, am na yeneen i affaire ci biir, mais war nañu mën a am système boo xam ne ak de contrôle boo xam ne saa waay boo de les bétail bi dañu koy ni ñu koy waxee, dañ leen di recenser, Codifier leen.
Dañ leen di dañ leen recenser. Exactement.
Nga xam ne non, doo mën a sàcc.
Doo mën a sàcc.
Boo ko sàccee dañ la jàpp.
Borom sax dina xam ca waxtu bu nekk foo la bétail nekk.
Mu ngoog.
Waaw.
Alors donc il y a 23 ans laa bind loolu.
Macha Allah.
Bon, chef d'état yi. Bon, léegi gars ak visioconférence yeeg yooyu, c'est facile, gars yaa ngi def Mais il y a 20 ans dama ne président Wade non.
Waaw, si si ay Teams, ay Zoom ak yu demee noonu.
Te surtout en 2022 moo doon le président de la CEDEAO. Ma ne ko: mais président, franchement, tukki yu bari, mais nañu trouver un système.
Système, ouais.
Teg naa projet ci taabalam.
Pour ça.
Ma ne ko lii buñ ko réglé, yow da ngay kii taf tuy bës bouton, ngeen yéen ñëpp ngeen connecté wu.
Mu ne ko-
J'ai travaillé ak waa PNUD, ak waa environnement, surtout ay projet ak Pays-Bas ak yu mel noonu.